Wasiyatu bi tegu ci mooy wasiyatun fil awbati ilallah. Dénkaane gi Cheikh na Tijaani dénkaane ñëpp war a dellu ci Yàlla. Dëggal li Alquran ne wa anibu ila rabbikum. Moo tax maam Xalifa nga koy way ne wasiyatun, dénkaane ngi, uxra beneen, ilal ixwaane jëmee ci mbokk yi. Nazamtuha, man mi maa ko nose, ka durri, mu rafet ba mel ni ki wurusu duru, wal marjaan ak marjaan, ay per lay doon yu rafet. Wasiyatu la boo xam ne saxiixatul alfaasi, aji wér la mu ci ay baat. Baat yi ma ko indee way ko yu wér la. Wal maani, aji wér la mu ci ay maanaa. Wasiyatu la boo xam ne ismatu kulli xaayifin, mucc képp ku ragal, bu ca ngoyee dana mucc. Wa jaani, ak képp kuy tooñ, bu ca ngoyee jëfee li ndénkaane yi wax dana mucc. Mu commencé ko ne wa baadu, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonantu bi, uusikum, maa ngi leen di dénk, man Seexu Tijaan, maam Xalifa way ko, bi ma awsal ilaahu, ci li nga xam ne Yàllaa ko dénkaane. Yàllaa ko dénk ñu ko dénk ibaadahu, jaamam ya. Fu mu leen ko dénk? Fi nuuri, ci Alquran. Nuur tur la ci turi Alquran yi, ismun min asmaa'il Quran. Nga xam ne kon tabaarakallaahu, wa nuur alladi anzalnaahu, jàng nga ko, anzalnaa. Yaa ngi koy gis tamit dénkaane Yàlla dénkaane ci Alquran, amma mana Yàlla na matali ñu daawu njubam ga. Li Yàlla dénkaane ci Alquran bokk na ci wa laqad wassayna alladina utul kitaab min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha. Dénk naa waa ahlul kitaab ñi la jiitu woon ak yow mii bay mujj ak àdduna ne ragal leen Yàlla. Maa dénkaane woon sharaa lakum min addiini maa wassa bihi Nuuhan walladi awxaynaa ilayka wa maa wassaynaa bihi Ibrahima wa Muusa wa Isa an aqimu diina wala tatafarraqu. Loolu maa ko dénkaanoon fii kabura alal mushrikin maa tad'uhum ilayhi. Maa dénkaane woon ci Alquran ne wa'tasimu, mooy leen, bi hablillahi jamian wala tatafarraqu. Kon li muy wax ne Alquran na ko wax, ayaat yi ak yu mel ni moom lay dénkaane, yi nekk ca suratu Ali Imran, yi nekk ca Shura, tabaarakallaahu, am na ci yu nekk suratu Talaaq, demee ni dalika amrullahi anzalahu ilaykum wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajran. Mu ne Yàllaa ko dénkaane fii ay ci aayaam ya mu bayinaat yuy leer naññ la, saati'a yuy jolli ya. Fa xam na nga dégg an laay ci Yàlla, wa kun nekkal mu taawixa di aji dëppoog Yàlla ci lim bëgg. Taqwallahi, sàkku Yàlla, maanaam ragal Yàlla. Istasaabu, na ngeen sàkkoo sàkku yolomal maraamaha càkkutéefam. Dem leen ngeen sàkku ji Yàlla. Bu leen wax ne dafa jafe, mais jafe-jafe googa, tabaarakallaahu, jéem leen ko yombal. Walan tamudda, du tàlli, bi yeddin ci loxo, xutaamaha, poñetam àdduna ma. Poñetam àdduna amut solo, te loxo yi ca tàlli jëm ca bëri na. Ña ca mucc daal mooy ilaali fardin, lu dul ku wéet, muy jaamiul fard, naadiri zamani, ku néew ki jamono, li may lil anfusi, ngir jeng gi bakkan yi jeng, ilal isyaana, jëm ci mooy Yàlla. Wan nafsu, bakkan bi, zaiqatun, aji jeng la, fi ahwaaliha, ci ay mbiram, albashariti, ku jug mbindeef, anil huda, walis njub, mustaasiya, aji mooy la. Wa hakaza, naka noonu, ahwaalu ahlil asri, mbiri ñooñ jamono ji, wallahi ci mooy ñu ci bëri ci lañ ne, fi kulli ardin, ci bépp suuf, wa bi kulli misri, ak ci bépp dëkk. Kon maam Xalifa ne ndénkaane ba ci njëkk mooy na ngeen ragal Yàlla te bu leen sàkku poñetam àdduna. Ña ca mucc ñu néew lañ. Fardu zaman bi Yàlla digal nome ko mu xilif jamono ji, kooko de mucc na ci. Waaye ku dut moom, li xëpp ci bakkan yëpp dañoo màmm jëm ci poñetam àdduna, jëm ci mooñaale giñ leen mooñaale woon ak cosaan ak suuf. Tax ñu bari ña ngay jëf-jëfi suuf ak jëf yu suufe, di niru seen maam suuf ba nga niru seen maam asamaan, ma rooxu ga bàyyee ko. Xalifa ne ila lati, lu ka xam ne asamoo musal na ko ilaahu Yàlla, jaala naa, Yàlla na def ñu laahu Yàlla kaman na jaahu, ñi mel ni ñoo xam ne musal muccal na leen. Maa ngi leen di xamal ne waxaaja yëngatu na min sababi saa ngir lii, ngir sababu lii, baxrul fitani, géeji fitna yëngatu na, waame ci fu ne, wa baxrul ahwaali, Géeji tiitaange yi, kasaa naka noonu sumal mixan topp géeji nattu yi, matale na mbindeefi Yàlla yi ñu néew ci mucc, te la ñu yóbboo nattu yeeg fitna yeeg tiitaange yeeg yëpp mooy Yàlla gi rek moo maanaam moo jeexital yooya. Zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaasi li yuziqahum ba'd alladi amilu laallahum yarji'un. Wa xaraqa lab na naasu nit ñi bihi ci ak mooy Yàlla kullal xaraqi gépp ak lab. Wa kullu insaanin bépp nit ramaqa jana rek tabaarakallaahu bi aaxiri ca moromam ma. Koo gis rek ma nga teg bëtam moromam. Nit ñi bëggante wuñ ngir Yàlla, soppante wuñ ngir Yàlla, lab nañ ci géeji fitna, lab nañ ci géeji tabaarakallaahu tiitaange, lab nañ ci géeji nattu yi. Kenn ku ci nekk yaa ngi teg sa bët sa morom, naan naka la def ba am lii, nu mu def ba man maa raw, du ma fi rawee. Xañaan dox ci diggante xol yi, loolu moo fi bëri. Wa kullu man képp koo xam ne najaa mucc na minal masaayibi ci musiba yi, taraahu da nga gis ko fil uxra ci àllaaxira, taliha di ko méng wala jaa maanaam tamit maanaam mu wéeru. Képp ku Yàlla dimbale ba nga mucc ci musiba yi, bu àllaaxira ñëpp dañ la gis ñeela, tabaarakallaahu lépp topp la. Waaye tamit danañ ko mucc ci musiba yi, nattu ye gàllankoor yi, àdduna mooy mujj méngoo say mbir. Hadisul qudsi ba dafa ne woon: yow àdduna liggéeyalal képp ku may liggéeyal, waaye na ngay liggéeyloo képp ku la liggéeyal. Kon ku liggéeyal Yàlla, àdduna liggéeyal la ak ñoñam. Képp ku liggéeyal àdduna, àdduna def la jaam, takk la mbaam di la jëriñoo. Qiila waxeef na ne sa yaati xal si naa dikk lin anaami ñeel mbindéef fi samanun jamono. Taraakama rànkalikoo na balaa nattu yi fi jool fitna ak fitna yi. Yonentu nee na woon jamono ngi ñëw, fitna yi ak balaa yi dana bëri lool ci nit ñi. Falam yan fax du jariñ bii ci moom kulla taqiyin. Fa laysa yan fax déet di jariñ bii ci jamono jooju kulla taqiyin, képp ko ragal Yàlla du mën a mucc illa duwaaw li leen ñaan ka duwaayil xariqi kem ñaan ak ku lab. Mu ne daal fitna yi dana matale ñëpp ba jamono jooju ku ragal Yàlla bu bëggee mucc na taqoo ñaan, ñaan rekk ci man dara. Njaboot ak léegi gii yar munu ci dara, ñaan rek. Jamono ji wallahi gàllankoor yeeg jafe-jafe yeeg mbon yeeg tasaaroo geeg jafe-jafe yi dara munu cee musal nit lu dul ñaan. Walay sa xayru kasrati istigfaar, déet lu dul bëri jéggalu Yàlla yun ji di mën a musal nit ki ci ji jamono. Wa yut fii muy mën a fay xarratil ka naar, wallahi istigfaar bu bëri rek moo mën a fay safara woo wax. Kon nañ bëril istigfaar ndax ñi mucc ci jamono jeeg gàllankoor yi, nañ bëril istigfaar ndax ñi mucc ci àllaaxira ëllëg mbugal ma. Kaza naka noonu salaatu bil nabi si Mustafa salla Yàlla doon xaale ci moom rabbuna suñ borom wa sarafatan teral ko. Wa qawlu laa ilaha illallah, bëri looy wax laa ilaha illallah rek mujarradan mbir mu nekk lu ñu rafleel an kulli ma siwa lu dul moom. Wa zikrukum bëri seen ak tudd lil baaqiyaati ñeel yay dese saalihaatu yi xiw ya muy subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar nañ ko bëril. Fa zalikum loolu le aydan min asbaabi najaati bokk ni sababu mucc yi. Wa kasiran na ngeen bëril maa zalika lil xasbala hasbunallah wa ni'mal wakil na bëri. Kama ataa naka la dikkee ani siqaati bàyyee ko ca borom confiance ya an naqala ci nga xam ne ñooy toxalkat ya ñoo xam ne luñ toxal wér na. Fa za lii yaqiika moo la mën a fegal kasratal masaayib bëri musiba yi wa charra aw saarin ak bëri maanaam bonuk bàkkaar yi ma an nawaay bi xanda xew-xewi jamono yi. Wala yàkku na nekk kullu mbooleem ñëpp ala miqdaarin ci kem lim bi qadri taaxa ci kem kartan ala askaar yi. Kenn ku ci nekk na fexee xam limu sikkar bët bu set mu di ko dóor di ca sikkar suba di ca sikkar ngoon balaa tëdd. Alaykum na ngeen taqoo bi kasrati tadarru'i ci bëri toroxlu wal ibtihaali ak maanaam wili panda wili pande seen bopp na ngeen ko wili pande lil xalli jëm ci ku kawe ki wal mafsaxi ak wéeru ci Yàlla. Fallaahu Yàlla ak këramu moo gën a tedd min an yu xayiba muy sooyal ka fa faqirin ténqal ku ñàkk ku xaajoxoo raama koo xam ne sàkku na mat la ban càkkutéef minu ca moom. Yàlla kenn du ko sàkku yaakaar ko muy sooyal tabaarakallaahu sa bëgg-bëgg. Kon gis nga dénkaane bi lu am solo la. Toolu nañ jamono joo xam ne ñëpp a lab. Ñi ci mujj rek mooy fardu zamaan moo ci mucc. Ku ca bëgg a mucc nag donte nekkoo fardu zamaan, bëri looy jàng istigfaar, na astaghfirullah yi bëri, na salaatul fatih yi bëri, na laa ilaha illallah yi bëri, na baqiyaatu saalihaat yi bëri, subhanallah walhamdulillahi wallahu akbar yi na bëri, hasbunallah wa ni'mal wakil yi na bëri. Lii rek ak bëri lu ñuy toroxlu mokk jëm ci Yàlla, Wili pande suñu mbon, loolu rek moo mën a musal nit ci ji jamono, ñaan rek. Laa siyama rawatina xaa'ifu zanbin, ku ragal bàkkaar, xasuma boobu màgg na, mustaatifan muy aji sàkkoo ñëwentilu nawaaluhoo may Yàlla ya, munsajiman muy aji sàkkoo dottilu nawaaluhoo may Yàlla ya. Wa man yakun ku nekk ajasa di lotto an tadarru'i ci toroxlu ilal karimi jëm ci Yàlla, ji jamono ku lottu ci toroxlu jëm ci Yàlla, xarquhu ak xotteekoom lan yurqa deefut daaxeef ko. Xam nga xottee ko bu bon bu kenn mënta daaxati. Wala yakun na nekk ladayka fa yow lammaatun ay ak fëgg ak jublu, lammaatun ak hittewoo bi baabi rabbinaa ci buntab suñ borom bi. Fa fii lii najaatu mooy ak mucc. Maru saatin diiri, maanaam diiri saa waxti jamono ji dee ko def, wa kuruuri awqaatihi ak xakki waxtoom ya, wa hakaza naka noonu mada duhuri diiri jamono, bëri looy fëgg buntab Yàlla ba di toroxlu di ñaan. Fa inna man daal képp koo xam ne yaataar dana baaxoo zalika loolu diiri waxtu yeeg jamono ji muy fëgg di ñaan fi muruuri awqaatihi ci romb ak waxtoom ya, taxshaahu dana dikkal ko rahmatu shakuur yi yërmandeeg santaakoon ba di Yàlla, tur la ci turam yi. Fa inda zaaka foofale tum xaqu def na mabbu masaa'ibu musiba yëpp wal kurabaatu njàqara yëpp anu walis ko. Wa huwa moom su boobaa saa'ibu ak jubal lay doon. Wa yashalu dana yomb feq la diisaange ba minal axbaay ci sëf ak diis gii anu walis ko. Wa ilmaamaatun ak nattu yi nga xam ne mi ngi wàcc, wala nga ne wa ilmaamaatu kulli daayin ak jéem a dagg mbooleem jàngoro yi nekk ci yow. Fa innahu naka moom subhaanahu wa taala akramu moo gën a tedd min an yamnaa muy tere wa muy xeñ suula ak ñaan, ku ko ñaan mu nangul la ko. Fa alaykum na ngeen taqoo bi xifdi haadihi al-uhudi ci wattu yile kóllëre, wa saari'u na ngeen njëkkalante fii zil mayaadini ci yile lef wufoodu yéen mbooloo yaa wufoodu la woon. Law kaana donte nekkoon na fi aqalla lu gën a néew min xallinte lu néew muruura yawmin kem romb ak bis wa muruura layli ak kem romb ak guddi, maanaam muruura yawmin kem romb ak bëccëg wa muruura layli ak kem romb ak guddi. Nga koy def di ñaan Yàlla bum romb mukk te fekk jëloo dog ci istighfar, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, hasbunallah wa ni'mal wakil ak ñaan yu mel noonu di ko saxoo ko si guddi ak ci bëccëg yi. Mooy tax nga mën a mucc ci labak jamono ji nga xam ne ndoxam fitna, ndoxam musiba, ndoxam gàllankoor waame na fekk kenn ku nekk foo mën a nekk ci sa kër ak ci sa néeg ak loo mën a làqatu làqatu. Su boobaa sa tajidu da nga fekk yasira lu néew lil umuuri ci lu diir bu néew lil umuuri ci mbir yi maal xalaasi ànd ak mucc min ada sururi ci loraangeeg ay yi. Wa in qadarta boo manee an taqula nga wax sa du'a ñaan gi Seexu Tijaan indi da nga ko fekk ca ahsaabul awraat fii kulli laylatin nga jàng guddi gu ne bii ci moom tadarruan ci toroxlu mooy ilahuna antal muharriku wa antal musakkinu. Ñaan googa nga di ko ñaan kama anta, kama anta comme naka yow musakkinu yaay aji dalal ji wa kun nekkal mu'tasiman di aji ngoy ci ñaan gi fekk ko ci ahsaabul awraat nga di ko jàng 20 maratan ci yoon bi fil asmaa ci le tur. Suma salaatul fatihi topp salaatul fatihi xarraabay aji siiw nga jàng ko xasran 10 taqul da nga ko wax zalika loolu fi awali njëlbeen ba wa fil axiri bi minhu baada fi'lihi. Kon da ngay jàng 10 salaatu fatiha, jàng ñaan gi 20, jàngaat 10 salaatu fatiha tëjee ko ko. Loolu tamit lu gaaw la, lu mën a dimbale nit la ci musibay jamono ji ak gàllankoor yi. Waaye boo ko defu rek yàqule. Jamono ji daal toll na foo xam ne ak nit ñi màmm nañ jëm foo xam ne ñaan rek leen mën a wàññi, waaye dara mënu ko lu dul ñaan rek. Ndax yar të na ñëpp, koo yar moo la gën a muus, moo la gën a xeewu. Li xaritam man ci moom, yow mi baayam ak yaayam mënoo ko ci yow, mënoo ko ci ñoom. Ku la tësa nga ne ko nga wax ak xaritam. Bu jamono toll fa fu jëm. Wa man yadum ku taqoo ala duwaa yi ci ñaan bi sab'in ci juróom-ñaar aw xamsin wala juróom aw salaasatin wala ñett nga def ko li daf ngir mën a jañ musiba yi nekk ci yow. Dafo te dafoo ko dana jañ xan ko xan walis ko kasratul masaayib bi bëri musiba yëpp wa kasratul axsaani ak bëri njàqare yi wa nawaay bi ak xew-xewi jamono yi. Lii mooy dénkaane gi. Maam Khalifa kon nee na dénkaane bii gu ama am solo la. Yàqu jamono, jamono yàqu ba jëkkër yu bari mënatuñ seen jabar yi dara, baay yu bari mënatuñ seen doom yi dara, sëriñ yi mënatuñ seen taalibe yi dara, président yi, buur yi mënatuñ seen population yi dara. Lu neex waay wax, lu neex waay def, du mujj fenn. Mag ñi yërëmatuñ xale yi, xale yi Xormaalatuñ mag ñi. Waameew mbon ak fitna ak i musiba waame na jëm ci ñëpp, waame na jëm fépp. Su boobaa dara sa sut fi lu dul bëri lu ñuy def xasbunallahu wa ni'mal wakiil. 450 suba ngoon baax na, 450 suba, 450 ngoon, di ko def 1111, mu tolloog limab laa taqaf ba tey baax na. Bëri istixfaar, tabaarakallaahu, ca limam ba 1947 booba baax na. Bëri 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 laa ilaha illallah, 500 suba, 500 ngoon baax na. Bëri di julli ci yonantu bi, boo ko banee bët bu set, boo xëyee def 1000, bala ngaa tëdd def 1000 te mu sax, baax na. Bëri looy jàng baqiyaatu saalihaat ya, subhanallah walhamdulillahi wallahu akbar, baax na. Yii rek moo man tey dara ci jamono, waaye xamul kenn ku la tene fi jamono toll ci nit ñi. Sëriñ tenewut la ci, waajur tenewut la ci, jëkkër tenewut la ci, kenn ci mënut dara. Mbir mi dem na ba hegg foo xam ne kenn mënatul kenn dara. Kenn ku ne sa kilifa ak bopp nga. Koo jàpp ne yaa ko xilif, boo ko waxee dëgg mu mer la, di def la noonu. Nit ñi ku leen jaay rek lañ bëgg. Seexu Tijaan ne bu jamono tollee fii, bu xeboo ñëpp ñëpp dem nuur ci ñaan rek, bàyyi mbir mi Yàlla, ne ko yaa ko def, yaa ko mën a dindi, mu jeex. Summa salaatu wasalaamu, topp doole ko xew ak mucc, muntaxab ya de yuñ tànn, xalal la si Yàlla nekk ci nga xam ne asa teddee na bi isihi ca teddam ga arabu, arab yëpp teddee nañ ca teddam ga, wal aaleeg ñooñu, wal ashaabi wal abnaa yeeg doom ya, man kashafa fekk wuññi na salaamu lëndëm, fekk wuññeeku na moom lëndëm bi diyaay ci sababu leer. Lii mooy dénkaane bi ñu tuddee wasiyatun ilal awbati, ay ilal awbati ilallah. Muy wasiyatul awbati ilallah. Léegi nag bii wasiyatun fil munjiyaati wal muhlikaati, ndénkaane la ci ku ca ngoy ca yam tere mucc, maanaam ku ca ngoy ca yam digle mucc, ku def yam tere torox. Muy ñett yi yonent bi ne woon ku ko def torox, ku ko wan gannaaw mucc. Seexu Tijaan jël ñett yooya def ko dénkaane: ñett yañ war a ngoy ndax ñu mucc, ñett yañ war a bax tabaarakallaahu ndax ñi mucc, ak ñett yañ war a ngoy ndax ñi mucc. Mu ne wasiyatun uxra, beneen dénkaane ngi ilal ixwaan, jëm ci mbokk yi, fii saayiril aqtaar yi, ci mbooleem gox yi wal buldaane réew yi, muy dëkk yi. Min baadi ma kataba, gannaaw bi bindee bismillahi, moom Cheikh mu salliyan muy ajjul ala azimil jaayi, ci ki màgg daraja. Mu ne uusikum, maa ngi leen dénk bi xawli xayril bashar, ci waxi gën ji mbindéef, kama ataana, naka la ñu dikkalee fii saxiixil athari, ci aji wér ji jeexital. Muy wasaalika, loolu xawluhu mooy waxam ja te maama ma ko waxoon yonantu bi ne salaasun, ñetta ngi, mun jiyaatun, dañuy musale, min qabli qawlihi, njëkk ba muy wax ak salaasun, ñetta ngi, muhlikaatun, dañuy xalake. Yuy xalake la Seexu Tijaan njëkk la wax, moom la yonantu bi njëkkee woon balaa muy wax mun jiyaat yi. Awaluha, ba ki njëkk ca yey musle, taqwa, mooy ragal Yàlla. Ku ko def mucc. Fa tilka, yooyu le, mun jiyatun, aji musle la, li la xam de ñeel jàmbi nga ragal Yàlla fi siri, ci li nëbb, wala fa fi alaan, ak lu feeñ. Wal xaqu, nga ànd ak dëgg, nekk ci dëgg, fii saxti, ci waxtu sànji, waridaa, ak waxtu gërëm. Lu métti métti, àndal ak dëgg rek. Bu la ñëpp mere, bul te bu sa tànk teggee ko ci dëgg. Bu la ñëpp gërëm, bu sa tànk bi teggee ko ci dëgg. Ñaareel bi ku ci mooy ñaareel bi, ku ca nekk da nga mucc. Wal qasdu, ak diggu doomu, fil faqri, ci waxtu ñàkk, wa fil xinaa, ak waxtu koom. Boo xamee diggul doomul, bañ a dund dund nu buur di bew. Boo ñàkkee, diggu doomul, bañ a dund dund nu miskin di toroxal sa bopp. Ñett yi ku ca ne, diggu doomu ci sa dund, ci xam ak ci diggante am ak ñàkk, waaye nekk ci dëgg boo meree, buñ la meree ak buñ la gërëmee, ak ragal Yàlla ci li nëbb ak ci lu feeñ. Ñett yi ku ci ngoy da nga mukki ci àdduna, mukki ci àllaaxira. Wal muhlikaatu, way xalak ya, addaha, lim na ko, fastami'u, na ngeen ko déglu. Soxun mooy ak nay, mu taaxu nga dégguñ topp, mooy kenn ku ci nekk nay ci sa xàq, say droit mënoo caa maya dara. Jëkkër nga, mënoo dagg dara ci sa droit may sa jabar. Jabar ji ay droit mënu cee may jëkkëram. Doom mënu cee may waajuram. Waajur mënu cee may doom. Sëriñ mënu cee may taalibe. Taalibe mënu cee may ab sëriñam. Droit yi kenn ku ci nekk ne damay jël sama xàq ba mat sëkk. Accident yu bëri ci autoroute bi, ci autoroute yi ak yeneen tali, looloo koy waral. Bu nit ki bàyyee xàqam ñëw fekk la ci sa xàq, au lieu que nga teggi mbaa nga teggi sa tànk, da ngay wax ne maa nekk ci yoon, kon man du ma teggi. Kenn ku ci nekk nay ci xàqam ak ci droit am.
Accident yi bëri, xeex yi bëri, rayante yi bëri, kalaamante yi bëri, wa hawan ak bànneex mu tabax ba de muñ topp. Kenn ku ci nekk sa bànneex mooy sa kilifa, waaye daal amatoo génn kilifa lu sa bànn, lu la neex rek ak ku la neex. Wa ijaabun ak xéem bi rëy ci xalaat zalika ci loolu yashhadu dana seede ko maa taxta di sama ne nekkut ci roon asamaan si ilaahun yubadu. Boobu nag moo gën a bon, mooy kenn ku ci nekk xéem sa xalaat, jàpp ne man mii daal kenn gënumaa rafet xalaat. Xalaat bu nit wax doo ko déglu, xalaat bu nit wax sa yoon nekku ci, jàpp nga ne nit ñëpp yaa ci gën a rafet xalaat. Xalaat boo xalaatut doo nangu kenn, bu ko kenn jëfeewut sax nga mere ko. Bu jamono demee ba kenn ku ci nekk nay ci ay droit xam, kenn ku ci nekk bànneexu bakkanam di kilifaam, kenn ku ci nekk doyloo xalaatu boppam, ñett yii wallahi taxegg nañ ci, moo tax ñëpp torox. Waaye te bànneexu bakkan la yonent bi ne woon maa taxta di samaa yi nekku ci ron asamaan si ilaahun yàlla yu'badu boo xam ne def na jaamu ko, a'zamu bu gën a màgg min hawan ci bànneex yekkoonu boobu dana nekk mu tabax ba de buñ topp duunal ilaahi. Fattabi kon toppal sunna, wala tabtadi bul créer bidaa. Lii la maam Khalifa wax, mu ne xamut ci ron asamaan, yonentoo ko waxoon. Maam Khalifa indi waay waa def lixtibaas. Bànneex bu nit topp moo gën a màgg tey ci kaw suuf ci lu ñuy jaamu. Nit ku ne bànneexam lay xëy di ko jaamu rek. Waxlam xamal bi anna xusna islaamil fata bokk na ci rafet ak lislaam ak camsi tarku mooy bay li maa laa yax ni lu ko xamalu njariñ kama ata min xusni islaamil mar'i tarku maa laa yax ni yooju lay junji. Wala waaye lu sa yoon newut nga xëy di ca nekk, dugg ci internet bi, lu ne ngay xool, lu ne ngay seet, lu ci sa yoon, lu la ca neexal, lu la ca neexal, demal seet lu la dara neexal. Sa kër gi lañ la laaj nga vérifier ko ak sa diina ji. Waaye xëy bët bu set nga dugg ci groupe yu dul jeex te doo dugg sa seen jàkka ja, dugg ci fanweeri groupe benn bis te doo dugg jàkka ja ñaari yoon. Wala tamanna bul mbébét mbawta dee, lu jamono métti métti ak lu mbon bëri bëri bul mbébét dee. Was allah ya rek ñaanal ak yàlla afiya jàmm mi ne la si ci nga xam ne la day nekk na fa moom kifaaya ak doy ci loolu, ndax lépp lu doy yàllaa ko xamee. Wa man tamanna ku mbébét an yusira muy jeqi saran xay bi yeddi ci loxoom xale anaami ci mi defi turan boole seen sallatahu dana xirtal ko laaw yàlla alay ci xay woowu xaytu lam yaqdir foo xamee du xattan xalaa difaa yi ci jañ ko xaytu alama fa mën a wàccee. Képp koo xam ne foo toll yaa ngi wax luy jeqi fitna, yaa ngi jëf luy xiqi fitna ci famille bi nga nekk, ci dëkk bi nga nekk, ci parti bi nga nekk, ci tariqa bi nga nekk, ci daayira bi nga nekk, yàlla dana la jox fitna bu la doy sëkk boo xam ne doo ca man dara. Moo tax kon taxal fitna baaxut. Wa in taxarraka su fekkee dafa yëngatu moom fitna la woo ñeel ko bilaa sababin sar, maanaam ci lu du benn sabab ku ko yëngal, sarul waraa ñi gën a bon ci nit ñi fa safu su boobaa dumooyu xayru muktasa mooy gën ci lu ñuy fàggu. Soo demee ba nga xam ne nag nit ñi nga nekk ak ñoo taxal fitna te yow mënoo ca dara, dumooyul te nga muñ, xam ne loolu yàllaa ko dogal. In kaana bu nekkee lam yaqdir mënul dara ca fitna biñ taxal, mais yow taxaloo ko, fa sabru muñ rek taxawal muñ jamilu bu rafet, nga muñ taxta majaari qadri rabbi ci roon dawali dogali borom bi jëlili bu màgg ba. Waaye li mën a xam laa tataxarrak bul yëngal mukk fil asa ci lor, bul wax luy indi fitna, bul ko jëf, bul ko fas ci foo mën a nekkee tamit bul def loolu. Wakku nekkal saburan di muñaa kon law suxila su fekkee taxaleef na alayka ci yow niiraanu suróori safaraaw ay, su boobaa wadd fa na nga jañ asaahum seen lor bi difaa ci jañ xasani gu rafet, loo man ci jañ ko ak fay ko ca nam gën a rafetee def ko. In lam yufit cu jëriñut nag fa firra na nga daw xawfal fitani ngir ragal fitna nga toxu wala nga dem feneen wala nga tëggu ci sa néeg. In xaaqahu bu ko gàllankooroo iqun aji gàllankoor an li firaar yi mënoo daw, yaa ngi njaboot amoo foo mën a dëkk te mënoo fa bàyyi si njaboot gi. Kon nag daafi na nga jañee bil aqala la gën a néew te huwa moom laa'iq mooy la gën a jàppandi ci yow nga def ko. Wa bi tadarru ak toroxlu wala ibtihaali ak nga wili pande sa bopp daa feex na nga ko geñe surural xalqi ay mbindeef yi wala ahwaali ak seeni tiitaange. Su boobaa demal nga wéeru ci buntab yàlla di toroxlu di ñaan ay wii musiba mii yàlla nañ ci yàlla musal. Te bët bu set kenn ku ci nekk yaa ngi jonkan ci buntu musiba. Bët bu set nit ñaa ngi wax ci internet yi, réseaux sociaux yi, lu mën a taxal réew mi ak lu mën a taxal àdduna bi. Bët bu set ñu ngi envoyante ay mbir yoo xam ne bu tasaaroo mën naa taxal réew mi, lii ci wàllu waaso, lii ci wàllu diine, lii ci wàllu tariqa, lii ci wàllu mbokk, lii ci wàllu sëy, lépp yàqu na. Internet bi ñëw na yàq lépp. Su boobaa nag maam Khalifa ne bu jamono tollee foofa te yow mënoo ci dara, Mënoo tuxu foo xam ne connexion amu fa. Soo xeboo demal nga wéeru ci Yàlla tey toroxlu tey ñaan. Fa haadihi l wujuhi xanam yii hendal xatmi fas ki mottali walliw yi Cheikh na Tijaani yé moom la ti mooy la nga xam ne ixtadat sàkko na ko rusumul ilmi, liñ bind ci téere yi ci xam-xam, loolu la wax. Bu tollee fii li Cheikh wax daal, kenn ku ci nekk bu xeboo rek di moytu. Wal xadara xadara, na ngeen taqoo moytu. An tuxarrika, taqoo xal ak moytu yow mi may wax ak an tuxarrika ngay yëngal saran xay ida taxarraka bu yëngatoo sarun xay laka ñaal la. Yow bul wax ne dañ maa jaay ay, ñooy taal ay tey ñu xam ne maa leen gën a bëri ay, maa leen gën a soxor, maa leen gën a añaan, maa leen gën a réew. Li ñuy jaay tey ma jënd ko te la ñuy jaay dara baaxu ca. Foofa tamit loola baaxut, te loolu mooy li gën a bëri lu fi gën a bon, mooy dañ laa lebal lu bon nga fayee lu bon, lu bon tasaaroo ci pénc mi. Ku la lebal lu bon, boo yow boo xamul lu bon bàyyi ko ko, boo xamee lu bon muñal ko. Inal mubaadira, naka kii njëkkalante di gaawantu, walaw masluman, donte kuñ tooñ la, muy gaawantu bi sari ci andi ay, kaana nekk na fexloo jëfam ja masluman di luñ ŋàññi. Njëkkalante ay, kenn ëppale wut ma ko, da ngeen xam ne gënu leen maa réew, gënu leen maa def nangam. Yooya tamit yow kenn gënu laa bon, yaa ngi mbaam yee xem, ku leen wéq nga wéq ko. Wa kaa bi dan na nga jànkuwanteeg xusa sa suróori, fexe ba wann ay bi sabri ci muñ, wa lut feeg ñëwenti, wa bi taysiri ak ci jàppandal, xataa tara ba nga gis faraja ak yëryël min rabbil ibaadi ci borom jaami di Yàlla. Fa taxnama sabab soos da nga màng sawaaba yool fii daaril maadi ci kër ak delluwaay ga di àllaaxira. Fa innama li saabirina, naka aji nekk la ñeel muñkat yi ajrun payoor, laa yaxtawi du làq payoor ga xadadun lim aw xasru, ndax jaamu Yàlla gu ne am na payoor gu ko Yàllay fayee ba mooy muñ. Yàlla dafa ne ku julli am na lu ma lay fayee ci payoor, ku xoor am na ran bu ma koy fayee, ku joxe alal asaka wala nga saraxe am na ran bu ma koy fayee. Mathalu lazina yunfiquuna amwalahum fi sabilillahi ka mathali habbatin nambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Waaye ba mu ne jëf ju baax yeneen ya, mu ne man jaa bil hasanati fa lahu ashru amthaliha. Waaye muñ moom dafa ne innama yuwaffa sabiruun ajruhum bi gayri xisaab. Ku ma teg nattu nga muñ ko, da nga boo ñëwee yowmal qiyaam, man res naa manaan temps lañ lay fay ci ay bërigo mbaa ci ay ton wala ci ay garaam, dama lay sotti yiw ba nga ne doyal naa, man la demal nga tugg aljana. Yàlla nañu ko Yàlla defal, loolu rek mooy li am solo. Ba ca tegu mu ne kon bu kenn ci yéen mbébét dee ak lu métti métti, loolu la wax. Kon nañ muñ, muñ payooram amul limite, Yàllaay sotti borom bam ne doyal naa. Kama saraxat, naka la leeralee asaaru jeexitali bii ci loolu ma wax la, wala aayu alquran yi wax na la ko, jàngal naa la ko, wala anbaawu solo yi muy hadis yi, wala axbaaru ak kon hadis yi, wala anbaawu solo yi borom xam-xam yi. Loolu kon muñ amul ran bu ko Yàllay faye. Xasaali yi wax na ko, borom Yàlla da koy sotti wam na doyal naa. Man lam yatajarra, képp ku guuxut mooy wann ka sa sibri sabri kaa sab maanaam xettaru muñ yu kaabir day jànkuwanteeg surura ay xay tuula dëhri diirab jamono. Ku manta muñ wextan yii di dal nit ki ci dundam, doo am kër, doo ànd ak sa njaboot, doo ànd ak say mbokk, ndax lu naqar rek moo nekk ci àdduna bi. Su boobaa la la ci gën a mën a génnee mooy muñ. Waaye ku dul naan, ku dul wann kaa sab xettarab muñ, doo dañ di jànkuwanteeg ay ay ak musiba ba ngay dee. Kon muñ rek moo fi ne. Keroog ba nga tabaxee kër foo ne yaa ko moom, jël sa njaboot dugal ca, keroog nga gën a xam lu la naqari. Boo muñut kër ga tas. Keroog ba nga takkee jabar ne nangam coono yi jeex na, xam naa ko ma toggal, keroog nga gën a xam lu la naqari. Soo muñut soxna sa tas. Keroog ba nga xamee doom ñi war laa dimbale ci sa liggéey bi, ñii di sàcc di profito, keroog nga gën a xam lu la naqari. Boo muñut sa njaboot gi tas. Moom daal fokk nga muñ, loolu la Yàlla dogal. Ila la si lu ko nga xam ne taxu foo dana peeg ko xinaayatu ak jagleel min rabbina suñ borom, kafa doy na bihaa ca loola riaaya ak sàmm. Ku Yàlla jagleel rek may ko xinaayatu rabbaniya moo mën a mukki ki ji jamono. Kullul waraa mboolem mbindee fi nag seen problème xat yun si bu na dañuy askane sara aw xay ilal muharriki jëm ci ka koy yëngal. Waa ji nitu xay la, ku bon la, fitna la, te fàtt nañoo xool Yàlla ma nekk ca gannaawam, Yàlla ko ko def loo di. Bu ko ko Yàlla def loo tun da koo man. Su ko defee nga saaga kooka, xas ko, bañ ko, te gisuloo dogalab Yàlla bi mu jaarale ci moom. Wayan saa ñi fàtte xadara dogal ba, loolu baaxut. Fa taalati yàgg na suróoru xay yi wala asaaba mbugal yi xaleem ci ñoom, wa sijnoo kaso yi wala xiqaaboog mbugal yi, waaye ñoom ñëpp ngi jël ko di ko jiiñ ka taxal aywa ak ka ko wax di ko saaga, fàtte dogalab Yàlla bi mu jaarale ci moom. Waaye fal kayisu ku ñaw, xaaqilu ko am xel, man raa mooy kay gisee surura aya Mina tajalli ci huññeeku ilaahi sama borom te dooru mu cay wëndeelu. Képp koo xam ne nag ay yi yaa ngi ko gisee ne ci mi ngi bàyyi ko ci tajalliyaatil ilaahiya yi, lii Yàllaa ko namee nii, moo tax mu feeñalee ko nii ci fii, ci waxtu wi, ci jamono ji, ci kii, da koo jaarale ca moom, mais mbir mi lépp Yàlla la. Su boobaa rek mbir mi xoyof, léppay xoyof ci yow. Fu ko defee fa dallahu tegtal ko xaqlun xel wa xilmun ak lewet li rujuuxi jëm ci dellu ilallah jëm ci Yàlla, hariban muy aji daw maa xudooy ànd ak toroxlu. Wali yaxtarif na d'accord mooy reconnaître bi ajis yi ci ak lottam wa dox fi ak lompañam, mu'tasiman muy aji ngoy billaay ci Yàlla, raaji lutfihi muy aji yaakaar ñëwentoom gi. La sàkk sikka amul ne ana saaka naka kookale yadd faxu dana jañu surura xar yaan ko walis ko bil ixtimaasi bil ixtisaami kon ci sababu ngoy gi ngoy bi rabbi ci borom bi xadiri kay aji dogal, xadiri kay aji xam kartan, ka xadiri kay aji doxal atteem yi. Kon ku jël mbir yi ci dogal yi mu neex mu naqari nga koy gisee Yàlla, gis ka Yàlla au lieu que nga cay gis ñañ ko jaarale, mbir yëpp dana mujj xoyof. Waaye boo koy xoolee ca kam jaar rek, sa xol du dañ mukk di naqari. Saa yoo gisee waa ji saaga ko, sa xol tàng, man nga koo fexe jéem a fayantoog moom baray ko dem dee ci kaso gi benn yoon. Loolu rek moo sonal nit ñi léegi, lépp lépp loolu mooy seen problème. Xol yi dafa xat. Da ngay gis nit ñi boole ko yàkkamti te kenn ku ne kenn xamul looy dawali. Nit ñi amatuñ jot, amatuñ lépp ña nga ca. Waxlam xamal ne anal bi anal xalqa naka mbindeef yi yaxtaaju dañoo xaajoo ila zal baabi buntu bii. Maam Xalifa ne mbindeef yëpp ko xaajoo, kullan ñëpp ko xaajoo laa li taraakumil balaa ngir ak rànkalikoo nattu yi. Kon na ñëpp dellu ci ndénkaane Seexu Tijaan yi. Man daama képp ku dappetoo sayra dox bi dal min haagi ci wila yoon, saa dana texe fi daara ci ñaari kër yi, wa huwa moom naaji ku mucc lay doon ëllëg tamit ci àllaaxira ak fii ci àdduna. Wa man yakun ku nekk lam yantahi soobuhut bi di subuli ci yile yoon, wakkalahu wakkil ko laahu Yàlla ila nafsi ba ko bakkanam muy kilifaam, fa dalla bu ko defee mu sànku. Alaykum na ngeen taqoo bi sukuri mawla niami ci sant borom xéewal yi muy Yàlla, wa huwa moom nañ ko sante bi taatin ci topp. Bu la Yàlla mayee wér, waay waay njukkaleel Yàlla di julli, di xoor, di joxe asaka, di def def ju baax, Yàlla jox la wërsëg nga di ko nga ciy dimbale ñi nga tene. Loolu mooy sant Yàlla. Waaye da maa ngi sant Yàlla añ ba suur, raay sa koll bi alhamdulillah, sa dëkkandoo rek sa mbokk yi xiif baa ngi leen di bëgg a rey, santoo sa dara demul fenn. Sant Yàlla gi gën a mag ci sant yi mooy nga yëg ci sa xol ne xéewal gii yaay ju mën a sëy mayut ma ko, baay ju baax mayut ma ko, sëriñ bu mën a ñaan mayut ma ko, mais Yàllaa ma ko jox. Moom la Alquran ne wa ma bikum min ni'matin fa minallahi. Bu ñaareel ba mooy nga Yàlla may la moyen, tabaarakallaahu, nga santee ko ci fexe ba tasaare moyen boobu mën a xegg ki nga xam ne mënuñu ko. Moom la Alquran ne i'malu ala Daawuda shukran. Ba ca gën a néew nag mooy sukurul fami, moom mooy amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Moom la maam Xalifa ne wa ilaa su fekkee mënoo sukuru taa fa nga defee ko bi fami ci gémmañ. Bu ko defee nag sant Yàlla ne alhamdulilah rabbil alamin yu mel noona. Waaye Seexu Tijaan joxe ne secret bu am am doole, mu ne jullit bu ne bu bañee xéewal yi ko Yàlla may di ko rëcci, nay def bu ko manee jàng benn fatiha moo gën a néew, nga jooyal ko ne bii maa ngi koy jàng def ko jaamu Yàlla, haddiyal ko yonantu bi, jublu ci mbooleem xéewal gu ma Yàlla defal, gu ma xam ak gu ma xamut, waa gu feeñ ak gu nëbbu, gu ma yëg ak gu ma yëgut. Yow Yàlla, jàng naa fatiha ji jublu ci sante la ko. Mën naa nekk benn fatiha moo ci gën a tuuti, ñaar mën na, ñett mën na, la ca gën a bëri mooy 100 fatiha. Nga jàng ko benn bu ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim, nga jublu ci njukkalee ko Yàlla ci xéewal yim la defal, ci sante ko ko ci yi nga xam ak yi nga xamut. Moom la maam Xalifa ne wa man talaa ku jàng fatihatal kitaab, fatiha kitaab bi niyati sukuri ci yéene sant li kulli baabin ci bépp buntu min ni'amillaahi ci xéewale Yàlla yi, kutiba bindaleef ko alayhi ci moom inda laay fa Yàlla shakiran muy sant katab Yàlla, muhasaban muy kuñ sellal. Su boobaa yow cantaakoon la la Yàlla tuddee. Képp koo xam ne jàng nga fatiha jublu ci jaamu Yàlla, dugal ko ci mbooleem sant yi la Yàlla defal ci ay xéewal te xamoo ko yi nga xam, su boobaa yow dañ la bindee ca Yàlla ngay ak cantaakoon. Su ko defee timit su fekkee man nga ñaar baax na, la ca gën a bëri mooy 100, la ca gën a néew mooy benn. Moo tax mu ne àdduna la ca gën a suufe maratan mooy wenn yoon, wa ala la ca gën a kawe mi atan mooy 100 yoon. Jaxal naa Yàlla na def ñu rahmaanu Yàlla min haadihil fi añi bokk ci bii kuréel, te mooy bokk ci sant kati Yàlla ya. Te loolu Yàlla nee na mbooleem buntu yi may jaamoo ba ca gën a néew ña ma koy jaamoo mooy sant, wa qalilun min ibadiya shakur. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel. Amma wujuhi jaami al mahamidi mbo maanaam Xanamu yi boole sant yi, fa hiya moom kasiratun lu bëri la li kulli qaasidi, ñeel képp kuy jublu. Minha bokk na ca ilaahi yow sama Yàlla ji, làkk alhamdu wala ka sukuru, ak ñaan gu siiw la. Boo demee ca rima bu Cheikh Umar Fuuti da nga ko ca fekk, waaye ñaan la goo xam ne tamit baxu dara ci xeeti sant Yàlla. Mi ngi ko ubbee ilaahi laka alhamdu wala ka sukuru wa huwa naafixun, day jariñ liman salaka képp ku suubu. Wal xasara xasara, na ngay taqoo moytandiku, taqool moytandiku. Yaa man basata, koo xam ne tàllal na alayka ci yow rabbi sama borom ni'matan xéewal, moytandikul an tabsita ngay tàllal yaddaka sa loxo fii maa laysa yurdi, loo xam ne du gërëm loo laax Yàlla. Yow Yàlla ni alal jafe, Yàlla xeeñ ko ñu bëri, yëkkati ay million teg ko ci sa loxo. Yow nga war a sant Yàlla. Sante Yàlla mooy nga def ko ci lu neex Yàlla, dimbale ci ñi jàng alquran, dimbale ci borom ñi nekk ci jàkka yi, dimbale ci sa mbokk yi, dimbale ci sa waajur yi, taxaw ci sa doom yi pour ñu réussir, dimbale ci néew gi doole yi yalwaan, dimbale ci ñi feebar ñi faju. Yow nga jël alal jooju Yàlla jox la, xeeñ ko ñu bari, te loolu mooy li bari tey. Nga jël ko kasur bi di ca naan sàngara, wa sinaa di ca njaalo. Yow mu ne kenn gënu laa bon. Soo guddee fan àdduna yar la, boo gàttee fan tamit bàmmeel yar la, kenn mënu ci dara. Yàlla jox la wërsëg ni mu jafee, xeeñ ko ñu bari, xalal moo leen teree nelaw. Yow alal jooja au lieu que nga delloo ko Yàlla sante ko ko, mais nga delloo ko saytaan di ko ko njukkalee, ànd ak moom ci lépp lu bon lu Yàlla tere. Yow kon Yàlla dalaa dëgëral ba pare ci wërsëg, wala mu dëgëral la ci wér, nga jël loola mu dëgëralee ko di ko doole woo ngir di ko moy. Yow moomu kenn gënu laa bon, kenn gënu laa xiis, te loolu moo bëri tey. Borom ndomba tànk yu bëri di xëccoo, koo ca dem boo ko nomee mu sàcc alal ja, dem di ko tëdd, jël ay appartement di njaalo, jël ay nit yóbbu leen Maroc, ñii mu yóbbu leen faneen, di njaaloog doomi jàmbur yi, di njaaloog jabari jàmbur yi, ñii di naan sàngara, ñii di sàcc, ñii di nekk ci loo xam ne Yàlla gërëmut ca dara. Moo tax koo ki gis balaa dee rek nga yërëm ko. Moo tax mu nekk sur bi ni ki naan sàngara wa sinaak njaalo, fa ku nekkal awaaxa di delloo kon ci Yàlla. Awi riba, mbaa nga jël alal ja di ko karta ngir bëgg lu ko yokk, aw talabi riyaasa, mbaa ñi cay sàkku ak càng pal goo leen jox ndomba tànk ñi xeeb ko, bëgg cumuler ay poste yu bëri. Nekkoon naa lii, mais damaa bëgg a nekk ministre, damaa bëgg a nekk nangam, jël alal ja di ko ca def loo xam ne tey boo ca dimbale woon sa mbokk yi dana leen dimbale, nga jël di ko def ci politique boo xam ne da nga am loo cay carte ëllëg, nga ñàkk ci alal du jeex. Loolu lu bon la. Fa jaani bi teetal riba riba, wa xaadir na nga moytandiku ba sowoo ak mbugalam, wa xaasiran moytandikul safka dimaa il muslimina, tuur dereeti jullit ñi. Yàlla jox la wërsëg ngay sookale nit ñi, ñuy xeex di taal fitna, deret ju bëri di ca sottee ko. Loolu tamit lu doy waar la te mbugal mu rëy la. Awil isaayati, wala lor nit ñi, wa kun nekkal ala yaqini ci lu hóor, wa nëhba maalihim, ak nekk koo xam ne da ngay sàcc alalu nit ñi, tabaarakallaahu, wa hëtkal xurumi, ak maanaam xotti xormaay nit ñi. Faa'ilu saa, képp kuy def lii, maam Xalifa ne baa dana dellu bi salbi niami, ci rékkeeku xéewal ya. Balaa dee Yàlla mën na faa bàyyi xéewal ya, sadd ko feebar boo xam ne dootu jëriñoo xéewal ya. Boo xamee étage du ca mën a yéeg, boo xamee oto dootu ca mën a dem, boo xamee ñi toggal ko lekk lum neex neex ci yàpp wi dootul ko mën a lekkati. Boo taxalee clim bi mu ne fayal, boo taxalee ventilateur bi mu ne jiguma, boo loo ko jox ci ñam mu ne man damaa suukar. Su ko defee kon yaa ngi fi, xéewal yaa ngi fi, mais yow mënoo ko jëriñoo. Wala Yàlla jëlee la fi, su ko defee xéewal yi nekk fi, sa doom yi jël ko foyee ko, di ca faj, di ca sàcc, di ca dorogewu, di ca tux, boo ëllëgee lépp di ca njaalo, Yàlla fekkee la mbugal ma foofu. Kon mbugal xéewal Yàlla, ku ko Yàlla jox nga war cee dimbandikoo di ca topp Yàlla, nga koy dimbandikoo di ko moy, ñaara lay xaar: benn wërsëg wi dem bàyyi la fi, mbaa nga dem bàyyi ko fi, wala wërsëg wi nekk fi te yow doo ko mën a jëriñoo. Kon loolu nëh bi maalil muslimina baaxut, mooy rek foo toll yaa ngi lekk xalali nit ñi, tabaarakallaahu, di leen di jiir alali jullit ñi. Aasana Yàlla na musuñu rahmaanu Yàlla min salbi niami, ci ko xéewal, bi jaay Ahmada, ci darajaay yonantu bi safin ki ramu mindee fi, ki ramu fil umma ci xeede. Innama saidu ndaal ki texe, mooy koo xam ne man mooy koo xam ne xiqaabuhu mbugalam ujji la gaaweef na ko fii si daari ci kër gi le laa sawaabootu caa kenn payoram. Gis nga Yàlla bu la bëggee sax nga nekk ci moy goo xam ne Yàlla gërëmut ko, dafa lay teg nattu mbugalee la ko fii bala ngaa dee ñëpp yërëm la, boo deexee seet wecc dem aljana. Waaye bu la Yàlla bëggut dafa lay bàyyi, loo def rek man caa génn, loo dugg ci ak mbon yaa ngi ca, da nga ca génn, say ndomba tànk gën ji yëkkatiku, doo jaar fenn, doo taxaw fenn, CV boo déposé ñu jël la, sa am am gën a yokku, fekk Yàlla la koy jayee. Boo deexee nag sa mooy Yàlla yëpp Yàlla dagale ko, lor la ko mbugalee sa biir bàmmeel ak àllaaxira, boobu moo gën a bon. Yonent bi nee na Yàlla bu nammee ci jaam bi xiw, Dafa koy gaawe mbugalam ci àdduna, bu deexee noppalu. Waaye bu Yàlla namee ki jaam bi xiwadi, day dagale mbugalam, yéexe ko, bu deexee ba pare mu door ko ko jox. Loolu la maam Xalifa way nii ne: fa innama saidu man iqaabuhu ujjila fi di daari laa thawaabuhu. Kon nag fasma, déggal li saa ci lii, wax lam nga xam ne bi ana xaqa naka dëgg fii ma araada mooy li nga xam ne namm na ko moom Yàlla, xat aqaama mu taxawal ko xalqa ci mbindeef yi. Yàllaa ko namm ba pare jël loola jaarale ko ci mbindeefam yi. Watruk, na ngeen bàyyi taxaruda ak gaarlu ila riyaasati jëm ci càng. Koo gis bëgg naa nekk sëriñ, koo ci xoo boo ko wut sëriñ sax mu mer. Kenn ku ci nekk bëgg a nekk seex, kenn ku ci nekk bëgg a nakk takk ndomb ak tànk, bëgg a nekk ak kilifa. Riyaasa mooy booleem yu ñuy moye Yàlla, bëgg ak càng moo ci gën a bon. Fa innaha, naka moom bëgg ak càng, kaabatu sarrin, mooy kaabaak ay goo xam ne urida gaaraleef na ko. Wa hiya moom hilaaku mooy jëmbi alkane fi dunaa ci àdduna wal axira àllaaxira. Nit ki feeg bëgg gut càng mborom des na, waaye bu la Yàlla nattoo nga nekk nit ku bëgg ak càng, bëgg kilifteef, foo toll yi gonget gongeti, koo gis léegi mi ngi jël ak kaala goo xam ne moo mën naam gaala kaala goo xam ne tabaarakallaa moo ëpp kaala ak baayam ga, di ko laxasoo te dara nekkut fa, tiitaru rek. Wala jotun lëgg la mina dalaale ci réer saaxira goo xam ne day fuur. Wa man képp koo xam ne te xërëja dafa yëngal bii ci ma musibatu musiba, fal yastabir na muñ xan indi ala intizaari faraji ci mu ngeen di ko yër yël. Dafay bëgg a wax ne wa man képp koo xam ne bii nekk na ci moom musibatun musiba min xërëgin ci yëngatu, musiba ñëw gane la lu mën a doon, mbaa mu dal ci sa njaboot, waay waay muñal, bu yàggee rek Yàlla ko bi buntam ya. Wala yafsa na buur na wéeru in xassa bu yëgee bi diiqil xaali ci xat ak mbir ila tadarru jëm ci toroxlu wal ibtihaali ak wili pandahu. Ndax Yàlla moom ku la gën a mën a wili panda boppam rek moo gën a mën a ñaan Yàlla. Fa innamal ibaadu daal jaam yi lil ahkaami ci xatte yi fii ci dunyaa ci àdduna bi ka hadafin dañu neen dañoo mel ni ki maanaam biit la li raami ñeel kay sànni. Xam nga koo gis muy sànni jama ko tax a jóg, jam moo tax muy sànni, waaye kenn sànniwut ci neen. Koo gis muy football ma sol mayo sonn entraîné dugal bii a tax ñëppay jàppalante pour bii am. Kon nag gis nga jaame Yàlla yi, man ngaa wax ne yi nga xam ne moom la Yàllay sànni mooy ay biit lañ yu dal ci seen kaw. Fett Yàlla yi li ko tax a jug mooy jaame Yàlla yi kese. Moo tax fett ñàkk bu la dalee, neel moom laa doon wër, man mii tamit moom man lay wër. Bu la fett feebar dalee, neel maa ko doon wër, mu may wër. Ndax mbooleem nattu Yàlla yi ak gàllankooram yi jaame Yàlla yi dong nga ko tax a jug. Moo tax bu la moyee santal, bu la dalee tamit muñal, nga xam ne yow yaa ko taxoon a jug. Kon mi ngi mel ni football kat yëpp bii rek moo leen tax a jug, moom lañ bëgg, ndax mooy tax ñu ne gañe nañ. Sànnikat yëpp jama leen tax a jug, kursukat yëpp rawa leen tax a jug. Hëdëf booba nag tey boo doon hëdëfi jaami ci àdduna mooy lan? Nga ne mooy nattu Yàlla yi dal ci seen kaw. Moo tax kon ku ca mucc santal Yàlla. Wa xayru saalu dul lii mimma ala nufuusi ci nekk ci bakkan yi, yasuqu dana tiis min ahlil balaa ci borom nattu yi wal bu seeg borom ak wañsu yi. Walaysa lil abdi dédd ñaal jaam bi min tamakkuni ci ak dal min raaxatin ci noflaay xalaa dawaami samaani ci dappetoog jamono mukk. Xamul kenn ku mën a nekk ci jàmm ju sax. Saa yoo nekkee ci jàmm boo xeboo séentu ay, boo nekkee ci wér séentul wéradi, boo nekkee ci ña am séentul ñàkk, boo nekkee ci yomb-yomb séentul jafe-jafe. Adduna bi du sax ci wenn melo mukk, jafe-jafe du sax mukk, yomb-yomb du sax mukk, wér du sax mukk, wéradi du sax mukk, waaye dafay wëlbatiku rek, tey mu mel nii, ëllëg mu mel nii. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Moo tax mu ne kon minal balaa ki nattu yi fi dunaa ci àdduna, fal xaaqilu ko xelu man ya'lamu mooy ki xam dunaa àdduna wa maa yuxaawilu ak la muy pexe min inqibaadin, léeg-léeg mu ngëbu mbir yi jafe, buntu boo fëgg mu dëgër, wërsëg wi ja wan la gannaaw, jafe-jafe am, wa in bisaatin ak tàlli, léeg-léeg affaire yomb loo def xam, wa sururin léeg-léeg ay xay ñëw ci ay kàddu yooyu dégg ak lu la naqari, kër gi jaxasoo dara muñal, wal xusni léeg-léeg njàqare ñëw, wal faraji wal faraxi léeg-léeg mbégte ñëw xiinaan, wa suróor léeg-léeg kontaante am. Kon Yàlla doxalee nii àdduna, amul benn bu ca sax, bu ca ñëw rek séentul ne safaanam ba mu ngi ci sama kanam di ba xaar. Wa man yakun ku nekk na xaqala di xelu tasrifal qadaa ci wëlbatiku dogal yi, xat yuntiju dana ngir dana résultat wu mooy dana ngirtewu sukkura ci sant ala naama ci xéewal yi. Ku gisee xéewal yi nii ak soppeeku dogale Yàlla yi nii, foo mën a nekk rek da ngay sant xéewal Yàlla yi. Aussi ku maa ngi leen di dénk man maam Khalifa ci waxam Seexu Tijaan ne fi anna xayra waaqi li gën ci lii fekk nit ki man koo musal ci lu bari qawaida shar'i mooy di jëfandikoo qaida yi, mooy luwaahu shari'a yi la dal aswaaqi, surtout ci marché yi. Yéen ñi nekk ci marché yi, su ngeen bëggee mucc ci tolof tolof yi, Ak gàllankoor yi ak yàqule yi, place yu lakk yi, sàcc seen xalal yi, visa yi ñu leen di nax, jënd pàkk leerut, sa xalal ji xëy yàqu. Seexu Tijaan nee na dee leen moytandiku li yàq-yàq yi nekk ci marché, li sariya tëral ci ay luwaa ñi war koo jaayee, war koo jëflanteeg yooye, loo ca baxi dana feeñ ci sa alal. Lan ak lan la? Maam Xalifa ne tajannabu, teet leen, jamiha wajil kasibi, mbooleem anami fen yi, bàyyi leen ko. Bu leen di jaay bëgg a jarle, billaay nangam laa ko jëndee, billaay fay nañ ma ci nangam, li nga bokk ci kër gee tax. Fen yooyu lum la may dana la xeñ lu ko ëpp. Wal richi, ak njar. Njar mooy fekk lu bon nga boole koog lu baax di ko jaayee prix bu baax. Jël meew mi sotti ca ndox ma, neñ meew piir la. Jël ngooñ mi boole ko ngooñam daaw ma mu tawte, nga jël lee def ko ci suuf, jël lee def ko ca kaw, mu di ko jaay. Jël tamit dugub ji mbaa sëb bi wala ñebbe bi, la baax a féetee kaw, la bon moo la baax a féetee kaw, la bon nekk féetee suuf, nga jaay ko. Riche googu dafa lay yàqal lu bari, lum la may ci bénéfice dana la ko xeñ, da nga ko fajoo ji mbaa mu yàq baa ngi trian la ko. Te yonent bi neen bokkoo ci man, man ghashana falaysa minna. Wa tadlis, ak nëbbu ayib. Li ngay jaay wóor na la péng ne ayib a ngi ci, boo ko waxee waa ji dootul jëndati, waaye nga fexe rek ba salax ko ko. Da ngay dégg sax mu ne man kay fexe naa ba salax ko waa ji rek, waaye su boobaa yow tamit mbir mi dana salaxu ci sa kaw de. Max di riidi max bi, maanaam max di rii bi, ak sellal ak sikk yoo xam ne sikk ngi ci, leer na la, yooyu yëpp nga koy jëfandikoo. Kasaa naka noonu iqtihaamu, ak bëtt maa lépp loo xam ne xarama xaraamal na ko laahu Yàlla fi shar'ina, lépp lu Yàlla xaraamal ci suñ sariya bi ne buñ ko jaay, buñ ko leble, buñ ko jëflante, ci wàllu jëflante yi, ci wàllu leblante yi, nga dem di ko def, demee ni lekk riba, demee ni leble ci riba, mbaa leb ci riba, mbaa jaay loo xam ne Yàllaa ko xaraamal. Loolu wa jaa a dikk na nassan di yax muhkaman ba de buñ xereña. Summa isa lajja ati, bu demee nag ba nuur ad daruratu lor, wastadati tar xaalatu melo wi fii si suurati ci welo melo, lam yara gisul insaanu malja an ya um boo xam ne dana jublu ko illa bi aqdi quutihi. Kon nag la fa sës mooy na wut lu mu wutee dépense rek, mi maa xaruma ci lu xaraam. Bu demee ba lu xaraam tasaaroo, boo xoolee gis ko, boo lambee daj ko, boo dégloo dégg ko, ba parce que lu dagan dafay nekk lu ñuy jeex, lu ñuy wër ak wëraat la. Seexu Tijaan nee na kon dañ lay jàppee ngay ku loru. Ku loru kat médd xaraam na, waaye boo loroo mën ngaa lekk médd. Su boobaa nag kon bu demee dara desut fi lu dul lu xaraam rek moo tasaaroo ci marché yi, kon wut ca loo lekk dépense, waaye bul ca wut loo tabax, bul ca wut loo dëkkee, bul ca wut loo denc. Moom daal lu mën a mëdd sa xiif bi rek, comme ni ku loru bu gisee médd mën naa ut lum ca lekk, waaye nag tabaarakallaahu du ut lum cay jaay ak di duufal poosam. Kon bu jamono tollee foofa noonu lañ koy jàppee. Mu ne yàqus na jàpp qadra maa yekkoon ne kam loo xam da nekk xuutu wa dundam, ka xukmi mudtarin, ni ki xatteeb ku loru, li akli maytati, kir lekk médd. Wala tahaafatu, bu leen ruusalante di jaay bona, maanaam weccet yu ndaw yooya ngay xeeb, nga jaaree ca lekk ko. Waa ji desal nga ko 2 dërëm, kii 5 dërëm, xam nga ko yow te moom xamu ko, nga lekk ko, dafa lay yàqal lu bari la dal muamala ci jëflante yi. Ngay peese tabaarakallaahu, natt daane ko ba mu gën a daanu, bascule bi, balance bi bokkuñu, bii ngay jëndee, bii ngay jaayee, ruusit yooya dafa lay yàqal lu bari. Yaa ngi natt tamit tabaarakallaahu métrage bi la ca nekk tamit, nga fexe muy ëpp muy manqué. Da yow yaa ngi jëndee mètre di jaayee yar ak la ca aju, yooyu yëpp dafa nekk lu xaraam. Yaa ngi jaay marchandise mi, ayib nekk ci ruusit yooya, wala am na jëflante bu dox sa digganteeg waa ji, ruusit yooya nga koy xeeb. Ba ci léegi wari yi sax ñuy wax, boo lebee waa ji 2000 war koo fay, ne ko bàyyil ma defal la ko Orange Money wala bàyyil ma Wave la ko, yaa war a fay fere ya. Lu dul moom mu may la ko, nga ne ko: "Ah sëñ bi, baal ma àq di, lii nga ma lebaloon ba 2000 yi maa ngi la ko yónni, baal ma, maa ngi lay ñaan fere yi." Bu ne la bàyyi ruusit, ruusit yooyu ngay xeeb dafay yàq sa alal. Moo tax mu ne wala taxaafatu, bu leen ruusalante, bu leen di ruusalante fi la dal muamalat ci jëflante yi. Tahaafuta jaahili, kem ruusalante kuréer, lil muharramaati, ñeel yu xaraam yi, mel ni ku ko réere. Kaman yaqulu, ñi koy wax naan alxalaal lu dagan munhadimun, lu ñàkk la, lu dagan xamatul. Déedéet, moom kay xanaa dafa jafe, waaye lu dagan moom du ñàkk mukk ci jenn jamono, du ñàkk mukk ci benn place. Loolu la ñuy def naan lu dagan xamatul, li yusqitoo, ngir nañ mën a rotal ahkaama shar'i, xattee sharia yi, zi qiddami, yey borom ak jiitu. Jël loolu bëgg a jël xatte shar'i zil qiddami, mooy rotal xattee sharia yu jiitu yi, naan lu dagan amatul, lu waaye mën a def daal ba jëflanteeg nit ki tamu wax nga wax ko ko rek, dara nekkatu ca. Loola yëfi tappale rek la. Wala neen xadim du ñàkk mukk lu dagan, kama ata, naka la dikkee fi nuuri ci alquran. Fa faham, déggal loolu, wala tamil, bul jeng mukk li xawli suuri, jëm ci waxi fen.
Wal aalimu, borom xam-xam la di mooy koo xam ne yastadilu, day tegtalu li hukmin ci xatteeb Yàlla, fi kulli ayatin, ci aaya bu ne, bi kulli muxtamal, ci lépp luñ jamtalu. Waxlam, xamal na bi anna xutubaati shaytaan, naka bi anna xutuwaati shaytaan, naka jéeguy saytaane yi, muamalaatun mooy jëflante yi rek, bil xaraami, ci la xaraam. Li Alquran ne wala tabiu xutuwaati shaytaan, bu leen topp yoonu saytaane yi. Yoonu saytaane yi mooy jëflante bu xaraam rek. Lépp loo jëflanteeg sa morom, jënd jaay, liggéey loog liggéeyanteeg yeneen yooya, bu ca lu xaraam duggee rek, loola yaa nga ca yoonu saytaane, nga yëg ak nga ñàkk yëg. In kaana, ndem nekk na. Wa haytu laa yajidu, bu xamul nag, maadilan, jenguwaay xanaa walis ko, lii rek a fi ne, xamut ko, xabdun, jaam bi mooy faa'il ji, fali yëttaji, na wéeru, fali yëttaji, maanaam na wéeru darurata ci lor, ila qadri iqtiyaatihi, kem dundam, mina taxaami, na seet lu ko mën a dund rek, waaye bu mu denc de, bu mu sakkanal timit de, bu mu hubbi compte de. Fa saaka, loolu mustanan luñ sett la minal xaraami, ndax comme lii rek a fi sës, boo ko lekkut dee, te mooy lu xii moo fi nekk, xam nag lënt wala xaraam na, lu kon loolu rek a fa ne, lekkal ba regg rek, boo xamaatee leneen ba ko, bu fa loola sësee na nga jàpp ca rek. Wama li nga xam ne aussi dañ ko doon askane ila Ibni Rahal, Ibnu Rahal borom xam-xam bu mag la, dafa daan wax ne daal lu dagan amatut ci kaw suuf. Yow daal lépp loo jëflanteeg nit ki rek, moom fexe leen ba ngeen xam ko yéen ñaar rek, donte dafa xaraam sax, dara nekkut ci. Bu ngeen d'accordee tey ci riba, naa la lebal 10 million, nga fay ma 15, comme nangu nga rek, mu ne loolu dara néew ca. Mu ne loolu wax ju bon la, fa saaka loolu xawlun wax la baatilun ju neen, xayru xasani, duhut lu rafet. Kama ila xayril bariyati, kaman tama naka la askane ko ila xayril bariyati, yem ci gën ci mbindeef mooy yonentu fi qawlihi, yonentoo waxoo ne dax balan baxal maa yuribuka ila maa laa yuribuka. Loolu lay junj xadis ba ne baxal li la leerut ta nga dem jëfandikoo lu la leer. Ab jullit warta jëfandikoo lu ko leerut. Waaye naan lu xaraam moom, même bu la leerul sax, donte xaraam na, comme leerul la rek, dara nekkut ci, loolu waxi caaxaan rek la. Wa xayru za, ak lu dul li, minal aay, ci aay yi, fil aay wala an bàyyi solo yi, fil kutubi, ci téere yi, mastura muy luñ bind, bilam tiraayi. Suma salaat topp doo salaamu abadan ala nabi alhashimi yi kay ko jóg Hashim, Ahmada kay Ahmad. Kooku mooy kon wasiyatu bi Seexu Tijaan def, tabaarakallaahu, muy bu matale, mu jëmee ko ci ñett yi, hubbee ko ñett yi nga xam ne ku ko ngoy da nga mucc, ak ñett yi nga xam ne ku ko wan gannaaw, tabaarakallaahu, Yàlla musal la. Waaye ñett yoo xam ne tamit da ku ko ngoyut, yee nga xam ne dafa ko tere nga ngoy ca, kenn mënu laa tere torox. Te mooy ñett yi gën a bëri, mooy képp koo bu jamono demee ba yàqu, mu ne bu ku ca bëgg a mucc, ragalal Yàlla rek ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Ragal Yàlla nag mooy def santaane Yàlla yi, bàyyi tere yi rek. Nekkal ci dëgg ak donte wéet nga ca, ku la bañ ak ku la bëgg, ku la mere ak ku la saaga, na nekk ci. Ñetteel ba mooy na nga digg doomu. Boo xamee alal lu mu bëri bëri, buy dund dund bu xëppal di mel ni ku bew, waaye del dund dund nu maanaam dund bu digg doomu rek. Na nga digg doomu ci sa dund boo xamee ak boo ñàkkee. Waaye nit ñu bëri jaay lu xamul moo leen tax a torox. Yore lu man ñeenti portable mbaa ñett, benn bu ne yii di jar ay 400 000. Wane ne rek bu bëgg a wane noo tollu rek. Tabaarakallaahu, lu nekk rek nga wane ca loo xam ne ni oto bu génn nga ne dama koy jënd. Tabaarakallaahu, ak yeneen ak yeneen di ko feeñal te fekk yow dara newut ci sa gannaaw. Ñett yi dafay toroxal nit. Digg doomu ci dund loo xam solo la. Su ko defee tamit bi ci tegu mooy yi xalake, mooy kenn ku ci nekk droit yi ko Yàlla jox, loi bi may ko ko ci réew mi, bu fekkee dafa ne du ma ca dagg dara, kenn ku ci nekk nay ci sa xàq, dund bi dana jafe. Moo tax rayante bi bëri. Jëkkër yi nay ci seen xàq, ne du ma ci may sama jabar dara, jabar gi ne lii sama droit la, du ma ci maye dara, ki ci tali bi ne man sama yoon laa nekk, waa ji moo wàcc yoonam, accident yi day bëri. Kon fokk nit ñi di yaatalante ay xol. Waaye waa ji moom wàcc na tali bi, nga ne man du ma wàcc, du ma wàññi vitesse bi, te man du ma jàdd, da ngeen ni mujj fàddante. Waaye kenn ku ci nekk tamit jël sa bànneex muy sa kilifa, kenn ku ci nekk jàpp ne maa gën a rafet ñëpp xalaat, li ma xalaat rek lañ war a def, moom rek lañ war a topp. Mu ne ñett yi ku ko topp mënoo ñàkk torox, te ñett yi rek moo tasaaroo suñ penc mi. Kenn ku ci nekk nay na ci ay droit xam, kenn ku ci nekk jël na bànneexu bakkanam def ko muy kilifaam, kenn ku ci nekk jàpp na ne moo gën a rafet xalaat moromam. Foofa nag bu fa àdduna bi tolloo, musiba la. Su ko defee xam naa beneen wasiyatu bi laay ñëw, muy wasiyatun fi ixlaasil ibadati, mooy wasiyatu bi ci tegu. Tabaarakallaahu, Seexu Tijaan wax ko jëmee ko ci taalibe yi.
Cheikhu Tijaani, qutbu rabbaani, bahrul buhuuri, shamsul ayaani. Cheikhu Tijaani, qutbu